Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 23 ci Rabiu Husaani, muy weeru rakki gàmmo, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru octobre ci atum 2024. 23 bokku ci li muy fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Liñ ci tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Yóbbalu bis bi, ñu ànd teewlu Sëriñ Sàmbay.
Jëmm ji cëram yépp day dal di set, nekk ku Yàlla teral, malaayika yi di ko ñaanal fu ñu toll. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Ci istiqaama jaam dana ci àgg foo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ci moom di dugal ci seen xol ñàkk a tiit bu keroog bisu tiit ba ñëwee, di ci dugal ñàkk a njàq, ñàkk a jàq, njàqare bis bi nga xam ne ci la njàqare tere te mucc ci njàqare jafe. Di leen bëggal itam ci àjjana ji nga xam ne mu ngi seen kanam te fuñ mën a jaare duñ ko mooy mukk. Fekkente ne Yàlla dafa indi doomu aadama ci àdduna, mu ñëw fi mel ne kuy jàng te war a tari ëllëg. Bu ëllëgee daañu seet léppam. Seet gi ñuy seet léppam, bu ko tiitalee fii ba tiital ko ba muy wattandiku yu bari, bu ëllëgee du am lu muy tiit. Bu dee xisaab boppam, di geesu gannaawam, di seet li mu def ci lu jub ak li mu di ko xeeb, di seet li mu jëf ci lu.